Ak Sénégal, àdduna wërngal këpp, man am ndaw ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Tey ñaan balaa bi nga xamante nii bu jóge ci suñu borom ñëw dal suñu kaw, ñu ngi koy masaw ñun ñëpp. Tey ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teggil, ndaxte tamit Yàlla suñu borom mooy borom korona bi, mooy borom jaam yi, te lu ko neex lay teg jaam yi. Yàlla nañu Yàlla teggil lii nga xamante nii moom moo dal ci suñu kaw, barki ñoom yonent bi. Te ñu xam ne tamit wéetaay biir kër na la gënal wéetaayu hôpital. Wéetaayu hôpital dafa métti de. Nañu def lii muy nuyoo bi, gel bi nañ ko def muy sunub nuyoo, ndax looloo war a doon sunub nuyoo. Gan goo xam ne kat kenn bëggul ko la kenn bëggul ko ko gane si, kenn bëggul gane seem, te saa bu ko neexee mu gane si la, ak nu ko neexee la lay gane see. Soyez prudent, nañ leen ko moytu suñu bopp, ndax te nag ku naan la sangul sabtaar la bëgg. Nañu toog suñ kër yi. Nee naa leen wéetaayu biir kër na leen gënal wéetaayu hôpital. Kaay sangu nag, ku la ko wax daa bëgg sab taar. Président Macky Sall jóg na, taxaw na. Kilifa diine yépp ku ci nekk jóg na, taxaw na. Ku ci nekk ak tarixa bu nekk, muy chrétien bi, muy jullit bi, muy juif bi, ñépp ñoo bokk di méttilu li nga xamante mooy feebaru corona bi. Su booxun bii feebar a bon, bii feebar a bon. Mbooloo mooy doole. Ku ci nekk yaa ngi tiit ba jël sab alal, jël sab njaq di ko ci def. Dama ne feebar.